Xadimun lil xadim. Cheikh Ibra Fall moo ko bëggoon Cheikh Bamba, da daa xalam Bamba dënnam bay bëmmu. Cheikh Ibra Fall moo ko bëggoon Cheikh Bamba, da daa xalam Bamba dënnam bay bëmmu. Saa boo masaana tudd aw turam fa moom, mu jóg taxaw di fudd ngir tàggoog sagoom. Murit dëgg seeyal ci Cheikh Ibra yow, ndagam bëgg nga Cheikh Bamba xëy fab la naan.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb aji màgg ji, barkeb aji màgg ji, barkeb aji màgg ji, barkeb maam Sidi Fall Ibrahima aboori jàllullaahi aji àgg ji. Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen waa ëttu waxtaane borom Tuubaa, seen mbokkum taalibe Cheikh Lo Touré moom Sëriñ Omar Touré moom Sëriñ Abdul Karim Touré moo leen di nuyu, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, nuyoo bu lislaam. Tey am kontante, mbég mu yaatu sax moo xam ne nii tey ji am nañ ko, ndax biñ ñu tàbbalee ci seen liggéey bii mu bir na ma ne liggéey la boo xam ne nii sëriñ bi nangu na ko. Waaw, liggéey la boo xam ne nii sëriñ bi nangu na ko, ndax lépp lu ñuy def di ko liggéeyee tudd ci Sëñ Tuubaa, rawat naag di ko waxtaan te mbokk ci liggéey mi gën a màgg, loolu ak nangu da ciy am. Kon nag lu ñu nangu moom ku la ci dugal dalaa na ma dimbalee. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax yéen ñëpp nag, bàyyuma kenn, Sëñ Saliou Fall mi nga xam ne moo dox jéego yooyu ak mboolem ku ne ci biir daara ji, ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen xamal na lii bég nañ ci. Mbég mu rëy nag moo xam ne sëriñ bi rek lañ koy seereel. Mu mel na nag dañuy wax ne dañuy waxtaane maam Cheikh. Mu mel na ne maam Cheikh nag tenewuñ ci kenn, ndax moom ginnaaw mbiram dafa lëmu ba noppi boole kooku jafe ci xel yi ak ci xol yi ak ci bët yi ak ci bët yi. Nga xam ne bët mu musta gis lu mel ne maam Cheikh, xel mun la xalaat ba daj ku mel ne maam Cheikh. Kon nag kooku buñ bëggee wax benn jaam bu xeebu bu mel ne man ne dañuy waxtaan ci jëmm joojee, déedéet, waxtaan gi moom dana jafe. Waaye nag xanaa ñu barkeelu ci jëmmam ji rek, ndax ku tedd ku nekk ñu barkeelu ci yow. Kon liñ ci wax lépp du waxtaan, barkeelu lay doon boo xam ne nii lu ñuy dégg la di ko toxale ci ay mag yi. Lenn li mën nañ koo jële ci alxuraan wala addis wala ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Waxtaan wi nag lu ci jub rek nañ ko sant sëñ bi, ah lu ci dëng it ñu xam ne ci jëmm ji. Maam Cheikh moom boo ko dee waxtaane, yaa ngi waxtaane alxuraan, yaa ngi waxtaane xaddis, yaa ngi waxtaane lislaam, yaa ngi waxtaane it borom Tuubaa. Boo ko dee waxtaane yaa ngi waxtaane mboolem ku baax, yaa ngi waxtaane mboolem ku bokk ci yoonu murit, yaa ngi waxtaane bépp Baay Faal bu dëggal. Boo dee waxtaane maam Cheikh, ñi ñëpp ma la wax dañ ci yëg seen bopp bu baax a baax baax, ndax mooy jëmm joo xam ne dafa dajale mbooleem lu baax lépp, sama borom yàlla daf ko dajale ci jëmmam, melokaan yëpp sama borom dajale ko ci meloom, makaarimul axlaaq yëpp it sama borom dajale ko ci jikkoom. Nga xam ne ni dañuy wax ne maam Cheikh mooy koo xam ne ni kon boo ko xasee am, am nga lépp, am nga ñëpp, am nga fépp, te bokkut ak ku ko xas ñàkk loo mën di am amoo dara. Ndax moom mooy yiwu yiw yi. Xam nga yi baax bari na, waaye bu yiw yëpp dajee ba ni lii rek a baax, lu baax loolee la ko gën lenn lay doon mooy maam Cheikh. Kon buñ ko jubloo waxtaane, waxtaan nañ lépp, waxtaan nañ ñëpp, waxtaan mu mel na ne nag moom la doon taxawaayam dëgg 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 moom maam Cheikh mooy xamle Sëñ Tuubaa ba nit ñi xam ne ñi jëriñoo ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa mooy njëriñal àdduna ak njëriñal àllaaxira. Moom nag lay taxawaayam mooy nit ñi jëriñu, waaye nag nan lay jëriñi nit ñi mooy ci sëriñ bi la leen di gindi, ndax xam na ne sëriñ bi mooy jëriñuwaay bi, mooy làquwaay bi, mooy musluwaay bi. Moom maam Cheikh njëriñal doomu aadama yëpp la, njëriñal mbindeef yi yàlla yëpp la. Waaye nag na muy jëriñi mbindeef yi di ko jëriñee doomu aadama yi mooy joxañ leen Sëñ Tuubaa ba noppi wan leen na ñuy toppe Sëñ Tuubaa ba amee njëriñ ci moom. Moom loolu kese moo doon taxawaayam. Taxawaay boobu nag ba mu ñëwee lu mel noonu xewutoon ci lislaam, moo tax mu jaaxal ñu baree baree bari, te mbindeef yi moom Xamuñ ne Yàlla amul lenn lu mu tële, amul lenn loo xam ne sama borom tëli na ko, loo xam ne nii lam ci jublu bu ko ci jubloo lu mu jaaxal jaaxal doomu aadama yi, loolee lu mën a nekk la. Te sama borom bu dee jëf la muy jëf dana ko junj ab jaam, waaye mën naa bañ a xamal jaam ba dëgg dëgg la muy jëf, maanaam dëgg dëgg jëf ja sama borom mën na ko bañ a xamal jaam dëgg dëgg à 100%. Comme maam Cheikh ñàkk julli ak ñàkk war gi ba mu ñëwee ci lislaam, li mu fekk ci lislaam nga xam ne fekk na ne yonent yi Yàlla yónni leen bañ jàll, Yàlla yebal xawsu yi ba tey ñi ngi am, di yebal xutb yi, di yebal abdaal yi, ñëpp di fi nekk. Yaa ngi dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xaatimul anbiyaa yi wal mursalin. Maam Cheikh ñëwaat ci ginnaano indi loo xam ne nii ñii ñëpp jàlloon la dale ci maam Aadama fi ni ñu baax ñëpp lan xamoon. Yaa ngi dégg ca lañ saxoon, la leen àggale ci Yàlla, la leen yéegee, la leen musal, ñoo nañu àndaloon. Am ku ñëw di jënd jëmm ci lislaam, di jënd jëmm ci àdduna, bàyyi ko. Loolu faw mu indi sikk sàkka, faw mu indi werante. Waaye nag ni ma ko waxee sànq, ñu dellu ci Yàlla. Loo xam ne sama borom dana ko namm te nam ko nammee du ko amee noonee mu ko nammee, ndax Yàlla kenn yilifu ko, kenn tënk ko, barab tënk ko, jamono tënk ko, amul lenn lu ko tënk. Moom Yàlla dafa tënk ko ci lépp, te ku tënk it moo la tënk. Yàlla moom mu tënk ko ci lépp nag, moo tënk ko ci Cheikh, moo tënk ko ci maam Sidi Fall Ibrahima, ba kàttanu Yàlla di feeñ ci moom, nammeelug Yàlla di feeñ ci moom, coobare Yàlla di feeñ ci moom, sañ-sañu Yàlla di feeñ ci moom, def defub Yàlla di feeñ ci moom, ngëneelu Yàlla di feeñ ci moom, tabug Yàlla di feeñ ci moom. Maam Cheikh Ibrahima moomu nag, aarifoona billahi sax dañuy wax ne képp koo xam ne nii Yàlla yónni na ko ci jaam ñi, muy njariñam, muy njariñal jaam ñi, mu wax moom kookee Yàlla yónni ci jaam ñi, mu wane njariñ, tegtale dëgg, tegtale leer, tegtale leer. Nee nañ képp koo xam ne weddi nga jooju jëmm, nee na mel na ne bu Yàlla wàccoon ci kaw suuf doo ko gëm. Ndax nitu Yàlla ni muy làqoo, ni muy nëbboo, ni muy naqaree xam. Maa ngi ñëw ci maam Cheikh nag, faaw ñoom nuñ ko ubbee, ni muy làqoo ak ni muy naqaree xam, mi ngi mel ne ni Yàlla naqaree xam ak ni Yàlla jafee xam. Te am na ñuy wax ne ci aarifoona yi xam waliyu baa xam nit ku baax baa ko àgg ci Yàlla, xam Yàlla moo ko gën a yomb. Kon loolee day mel ne yàgg nañ ko dégg, waaye nag dëgg dëgg tegtal ba dafay mel ne ci maam Cheikh Ibra rek la leer. Ni mu leeree ci maam Cheikh Ibra mooy ginnaaw xam Yàlla moo gën a yomb xam am nitu Yàlla ki piir. Ki nga xam ne nag moom ci benn la ci lislaam. Xam nga keneen ku dul maam Cheikh Ibra, loo jëf ci lislaam nit ñi xam nañ ko. Bu dee julli nit ñi xam nañ ko, bañ nañ ko boo ko dee def yaag mbooloo sax yéen a koy ànd far. Bu dee wooro noonu boo ko dee def nit ñi xam nañ ko, waa lislaam xam nañ ko, yaag mbooloo yéenay ànd, yéenay ànd di woor. Bu dee aj màkk noonu mbooloo nga fay, boo demee mbooloo nga fay dajel, booy ñibbi si waat mbooloo ngay àndal. Kon yooyu nit ñi xam nañ ko, jaaxalu leen. Te sunu borom daf noo waxoon ne dinaa jëf lu ma soob, te la ma soob loole dinaa jëfaat ca biir loo xam secret yoo xam ne nii duma ko xamal lu dul ña ma soob. Waaw, maam dinaa jëf lu ma soob, te la ma soob loolee bu ma ko jëfee ba noppi, aay bi day tekkiwaat ne dinaa jëfaat ci biir loo xam ne nii aw mbakkar fegg la woo xam ne nii duma ko xamal lu dul ña ma soob. Kon maam Cheikh Ibra day mel ni képp koo xam ne yaa ngi koy dund ku si néew, baa nga mel ne ku koy bëgg a xam, baa nga mel ne koy jëm a xam, baa nga mel ne ku koy xam, dafay mel ne kon ci ñaareelu coobare Yàlla googee nga xam ne ni Yàlla dafa wax ne maanaam inna Allaha yaf'alu maa yashaa'u, xam nga Yàlla mooy jëf lu ko soob, fa'aalu lima yuridu, nga xam ne lu mu namm def ko te kenn tënku ko. Waaye biir coobareem yooyee, coobare googu day juraat geneen coobare goo xam ne ni mooy maanaam dana làqaat ci biir loo xam ne nii ku dul ku ko soob dul ko xamal. Waaw, du lu ñuy xam ne ci kaw ku ko soob rek la koy xamal. Comme mu mel ne mbirum maam Cheikh Ibra, sunu borom moo ci dimbale murit yi, waaye doonul sax lu su war a xam. Waaw, doonul lu su war a xam, waaye nag lu amoon la, lu nekkoon la, lu jaadu la. Yoon wu mu indi nii, yoon wu am la, yoon wu nekk la, yoon wu jaadu la. Te lii ko xam Yàlla, baa nga am gindi ko ci Yàlla, baa nga am gis-gis ci Yàlla, Xam nga ne lii moom lu am la, yoonam bi yoonu dëgg la, yoonu xaqiiqa la.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam
Dafa wax ci hadis wax ne at turuq ilallahi aksara min adadi anfasi naas. Xam nga loolu fi ne lu doy waar yi nga noonu, waaye dafay mel ni nit ñi sax doo dégg ñu di ci waxtaanee. Maanaam yoon yi jëm ci Yàlla, yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne yoon yi jëm ci Yàlla, at turuq ilallahi aksara min adadi anfasi naas. Nee na bëree na, nee na yoon yi jëm ci Yàlla, wax yonent bi alayhi salaatu salaam la. Te yonent bi Yàlla moo ko garantil ci Alxuraan ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuuhaa. Amul lu muy wax te waxe ko ci bànneexu bakkanam, lu mu wax rek leer la ko bàyyi ko sunu borom. Te yonent moo ne atruqu ilallahi aksara min adadi anfasi naas. Nee na yoon yi jëm ci Yàlla mi ngi bëree na noo ay mbindeef yi. Waaye léegi yoon yooyu lu tax ñu bëgg cee seppee yoonu maam Cheikh Ibra Fall yi ne bokku ci? Te fi ne ko ci seppi bëgg defe ne yoonu Cheikh Ibra Fall yi bokku ci lislaam, boo nekk woon léegi li yonent bi wax ne yoon yaa ngi bëree na noo ay mbindeef yi, léegi yoon yooyu boo ci génnee lislaam wax ma ci yeneen ñetti yoon, du la ko mën a wax. Ñu ci baree baree bare xam na ni lii addis la, waxe yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Waaye yoon yooyu nga xam ne mi ngi toll na noo ay mbindeef yi, boo nekk woon yoon yooyu damaa bëgg nga wax ma ci ñetti yoon kase kase, du la ko mën a wax. Ñoom lislaam rek defe nañ ne lislaam mooy yoon yu jëm ci Yàlla, ku nekkul ci sunna nekkul ci yoon yu jëm ci Yàlla. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na toll na ne nooxi mbindeef yi. Kon maam Cheikh Ibra lim na waxoon ne indi naa ci yoonu Sëñ Bàmba lu fukki bunt ak ñaar yoo xam ne nii, fukki yoon la ak ñaar yoo xam ne nii moo gënoon a gaaw a egg li nit ci Yàlla, yoo xam ne nii bunt yooyu nag, fukki bunt yooyu ñaar yooyu nag dafay am lu muy tekki. Ndax dama koy faral di wax ci waxtaan ne mu maam Cheikh ak nitu Yàlla yi, waaye nag boo nee nitu Yàlla, ni ma ko waxee ci njëlbéen nga, boo nee maam Cheikh tudd nga ñëpp lislaam. Waaw, maanaam waxtaan mooy demee noonu, waxtaan mooy demee noonu. Bu ñu soñoon bu ñuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa wala maam Cheikh duñ tudd keneen, waaye nag pour lépp, pour wax ji leer ci boppi nit ñi, faw ñu indil ko ay misaal, ndax misaal Alxuraan sax mënu ko njëkk a tegtal. Maanaam waaw, pour wax ji leer ci bopp nit ñi mooy maam Cheikh fukki yoon yooyu ni su koy tekkee mooy fukki yoon ak ñaar yooyu mu wax ne amoon naa sañ-sañu indi ko ci lislaam. Xam nga loolu def ne fukki yoon ak ñaar, waaye kenn xamul fukki yoon ak ñaar yi nan la waroon a demee, ndax ginnaaw ñàkk julli ak ñàkk a woor la jël teg ne def jël def liggéeyal sëñ Bamba ak ñaqal ko muy diine ji gën a wér. Kon loolu sëñ bi xam mooy yeneen fukk ak ñaar yi bu ñëwoon ni muy mel. Waaye fi ne fukki yoon ak ñaar yooyu fi ne yoon wu ci nekkee mënoon naa ëmb ci biir lu mat 70,000 yoon. Waaw, yoon wu ci nekk laa la wax de, mënoon naa ëmb ci biir yeneen yoon yoo xam ne nii fii yoon yooyu ubbikuwul doo gis yoon yooyu. Mi ngi mel ne yoon wi mu indi mu yoonu Baye Fall, nga xam ne xam nga ñàkk julleeg ñàkk a woor lañ xam, waaye ñàkk julleeg ñàkk a woor gi ba bañ ko ñàkkee def ba noppi dañ cee boole def di xidma boo xam ne nii jullee ko gën a woyof, war ko gën a woyof, ndax loo am joxe, loo xam waxe, loo jur joxe, doo denc. Yaa ngi dégg seenu Baye Fall yi ni ñuy dundee, nga xam ne nii dëgg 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 lislaam, li ñuy wax iman dëgg ci ñoom la nekk, li ñuy wax islam dëgg ci ñoom la nekk, li ñuy wax ihsaan dëgg dëgg ihsaan, mbuutum ihsaan bokkul ak nga di wax baatu naan islam ak ihsaan, iman, islam, ihsaan. Xam nga loolu baat la, ay xuruuf la. Xuruuf yooyu nag dañuy tegtali jëf. Di waaw di teg da ca am taxawaay bu ñor, mooy taxawaayu jëf. Taxawaayu jëf yooyu ku ko jëfee dafa am melo yu war a nekk ci yow. Taxawaayu jëf yooyu ci Baay Faal la feeñ, melo yi nga xam ne nii képp kuy jëfee yooyu, ku nekk ku am iman, islam, ihsaan, boo ko jëfee ba noppi melo yam war a def ci yow ci Baay Faal yi la nekk. Xam nga kon loolu bunt la, te doonte julli wu ñu wóorul la julli di def ci jaam dëgg dëgg ci Baay Faal nga koy fekk. Waaye mooy jamono joo xam jamono ju nekk sa xol bi du génn ci Yàlla. Loolu rek la Yàlla bëgg ci jaam ñi, bëggu ci noo nu ko jaam bi mën a amee, nu ko mën jaam bi mën a jaaree ba loolu nekk ci moom. Baax na làkk wu mu mënti nekk, dëkk bu mu mënti nekk, réew mu mënti nekk, fu mu suuf fu mu mënti nekk, la Yàlla soxla ci ab jaam mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Sakkuma nit ak jinne lu dul rek man Yàlla ñu di ma jaamu. Jaamu ko mooy yëg ko. Yàlla bu nee jaamu fi ne yëg la. Fi ne boo xoolee julli juróom yi bis bi Yàlla sàkk ñu julli ko juróomi yoon ci bis bi, xool mënoon naa ba doon sax benn yoon ci bis bi. Bu fekkoon jaam bi wala sax mu mën a ñàkk, bu fekkoon jaam bi du génn, xelam du génn ci Yàlla seen saa, bu fekkoon jaam bi xelam du génn ci Yàlla seen saa, loolu mën naa ñàkk. Parce que Yàlla li mu ci jul mooy jaamu gi. Jaamu gi mooy ñu yëg ko, yëg ne moom moo nu bind, moo nu moom. Yaa ngi dégg, dañ ko war a màggal, dañ ko war a sellal, dañ ko war a sabbal. Loolu nag dëgg dëgg man dëgg dëgg loolu nga xam ne tax Yàlla dëgg dëgg li tax Yàlla sàkk ab jaam ci Baay Faal yi nga koy fekk jamono ju nekk foo leen fekk Ñoo ngi tudd Yàlla, wala boo leen fekk ñu tudd Yàlla, ñu ngi def tafakkur, di xalaat Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ci mboolem li ñuy gis ak ci mboolem li ñuy dégg ak ci mboolem seeni barab. Yaa ngi dégg, ak ci mboolem doomu aadama yi ñuy jaxasoo yëpp, ñu ngi ciy bàyyi xel Yàlla. Te Yàlla noonu lañ koy bàyyi xel. Yàlla noonu lañ koy bàyyi xel. Te loolu la maam Cheikh Ibra jëmbat ci Baay Faal yi. Kon maam Cheikh Ibra ku ko gën ci lislaam, ku ko raw ci lislaam, ku mel ne moom ci lislaam, koo xam ne nii ginnaaw ñamu yar, ñamu defar, ñañu defar, ñañu defar, ñañu defar, dëgg dëgg imaan a nekk ci ñoom, dëgg dëgg islaam a nekk ci ñoom, dëgg dëgg ihsaan a nekk ci ñoom. Ñooñi ku mel ne ginnaaw ñooñu kenn ci lislaam ku dul maam Cheikh amul ñu mel noonu. Kon maam Cheikh Ibra day mel ne dëgg dëgg lislaam ak dëgg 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 gëm Yàlla ak dëgg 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 rafetal, moom ci jëmmi boppam taxawaay boobee ci moom la feeñ. Donte nag lañ xam ñun ñëpp ñu koy dégg muy julli ak woor, gisuñ ko ci moom, fekk ma ngay jullee neneen di woore neneen sa jàmm ñi xam. Waaw, mu mel ne melokaan yooyu ñu wax, nga xam ne loolu lépp mi ngi ci ñooñ maam Cheikh Ibra. Moo tax Cheikh Ibra mooy ki gënal Yàlla ci jaam ñi. Waaw, mooy ki gënal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, mooy ki gënal Yàlla ci diine Yàlla ji, mooy ki gënal Yàlla ci kawnu Yàlla yi. Ndax Cheikh Ibra di caa gën ne kawnu bii rek la mas a ñëw jamono. Ñëw na fi ay kawnu yi kawnu yoo xam ne nii kawnu bu ci nekk la kam yi doon ak la muy doon ak la muy jëf ca jamono joojee ba ci jamono yi Sëñ Bamba ji. Ba tey jii it Cheikh Ibra Fall du fi jug, ndax kenn ku ci ku nekk ci ñun boo dogoo ci moom, loo dogu ci moom, boo ko ñoddee mën naa ñëw, boo ko jañee ñoddi ko ci moom mën naa dem, boo ko jañee jañ ko ci moom mën naa dem. Kon du fi jug ba mukk nag. Mu mel ne kon léegi li ci des mooy moom ginnaaw taxawaay boobu la amoon, mooy xamal nit ñi njariñ li ci Sëñ Tuubaa, bañ mën a jariñu ci moom, bañ mën a laq wenn melokaan wi ba mel ni Yàlla bëgg ab jaamam dëgg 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 jaam mel noonu. Loolu boobu taxawaay ma ne la ba ci ñi ñuy doxee ñun nii, yaa ngi dégg ni ñuy dunde Sëñ Tuubaa ak nin ko bëggee ak nin ko soppee ñun murid yëpp nag laa wax, ndax murid bu ci nekk lu mu doye di doye di ba mel ne man xol ba boo ko lambee Sëñ Tuubaa rek nga cay fekk. Woowu melokaan man nga xam ne sëñ bi dëkk ci xol yi nga du fi jug, mooy Yàlla ju dëkk ci xol yi. Ndax Sëñ Tuubaa wax naa ba tey ci samay waxtaan ne moom du jëmmi Yàlla ja, secret Yàlla la. Secret boobee nag mooy tax gëm ko, mooy tax nit jariñu, mu weddi ko mooy tax nit alku. Secret Yàlla bi mu doon nag bu saxee ci suñuy xol nun lu nu bëgg dañ ko am àdduna ak alaxira. Te moom maam Cheikh la ko taxoon a ñëw mooy jaam ñi jariñu àdduna, jariñu alaxira. Kon fexe ne ba saxal mi taalibe bi yëpp, saxal leen ci seen, saxal ci seeni xol ñu sopp Sëñ Tuubaa, te loolu mooy tax. Gaa yi nag maa ngi jégalu ñëpp, fi mu nekk nii moom daa xaw a naqaree waxtaane, mooy waral léeg-léeg kii. Waaw, waaye ñu ngi koy jégalu. Waaw, ñu ngi koy jégalu baax. Moom nag bi mu ñëwee ngir xamal nu Sëñ Tuubaa ñu jariñu, daf noo wan ni ñuy jariñoo ci moom, mooy ni mu ko doon jëfee, ni mu ko doon waxee, ni mu ko doon dundee, ni mu ko doon doxee. Nga xam ne ku ko jëfee ni mu ko doon jëfee da nga jariñu, ku ko waxee ni mu ko doon waxee da nga jariñu, ku ko dundee ni mu ko doon dundee da nga jariñu, ku ko gëmee ni mu ko gëmee woon da nga jariñu. Kon maam Cheikh Ibra mooy muccuwaay bi gën a màgg ci jaam ñi, mooy làquwaay bi gën a màgg ci jaam ñi, mooy rawuwaay bi gën a màgg ci jaam ñi, te amul benn jaam boo xam ne nii danga ko fekk fam nekk. Loolu moom mënut am mukk. Moom mooy yemuwaay bi, moom maam Cheikh mooy yemuwaay bi. Nam jàpp woon Sëñ Tuubaa nag, sànq maa ngi koy waxtaan ak xanaa Sëñ Saliou, yaakaar naa ne yow la ne moom fam tegoon Sëñ Tuubaa niwaan ni ab jaam benn jaam mënu ko faa teg moom. Waaw, benn jaam nam jàppoon Sëñ Tuubaa it niwaan ab jaam mën koo jàppe noonu. Waaye nag lam doon tegtale mooy ginnaaw kii man mi gën a màgg ci jaam ñi gindi leen ci moom, maa ko jàppe nii, nu ko waaye jàppe rek doyul. Waaw, nu ko waaye jàppe doyul, mooy lu waay gëm Sëñ Tuubaa gëm gi doyul, lu waay bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gi doyul, lu waay liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey gi doyul, lu waay jox Sëñ Tuubaa it la nga ko jox doyul. Ginnaaw man maa doxe nii ci moom, te yéen maa leen gën a xamu yoon, maa leen gën a xam jëmmam ji, maa leen gindi ci moom, te man fii laa nekk. Lu mu mas a am jox ko loxo, lu mu xam wax ko, nga xam ne daraam jëndul dara Sëñ Tuubaa. Nga xam ne moom jëmmam ñëwam ci àdduna mi ngi tegtale màggug Sëñ Bàmba gi, ndax moom bi màggee ba noppi Xam nga lu màgg moo mën a tegtale lu màgg, maanaam lu màgg fi ne tey, maanaam boo xoolee Sëñ Muntaxa ni mu màggee, nga xool Sëñ Seex Jëmb Fall ni mu toll ci diine Sëñ Seex Jëmb, xool ko ni mu toll ci yoonu murit, tey moom mu yilif Baay Fall yëpp moom leen. Bu ñëwee ci kanamu Sëñ Muntaxa ak li muy mage mage, nga xam ne moo ko mag foofu, summi mbaxana ma sukk oom yi. Loolu jërul ngay laaj Sëñ Muntaxa, boo xamee Sëñ Seex Jëmb Fall rek da ngay xam ne Sëñ Muntaxa ko màgg la. Maam Cheikh Ibra taxawaayam mooy loolu ci Sëñ Tuubaa. Maam dëgg dëgg kumalul awliya yi ñu gën a màgg ci Yàlla, xam nañ maanaam xam nañ dara ci mbirum maam Cheikh. Xam googee ñu xam ne maam Cheikh ni mu toll ci Yàlla, ndax nit Yàlla yi am ci ñoo xam ne bokkul sax ci yoon wi, daan nañ ko wax, daan nañ wax ne Cheikh Ibra kat ku màgg la ci Yàlla, ndax sama borom wax na ma nangam ci moom, wax na ma nangam ci moom. Ku mel ne maam Cheikh Jiba dan sugul lu jiitu muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, dafa wax ne day man Sëñ Tuubaa mi ma jëm am na dongaam bu fa nekk ba ñu wax Ibra Fall. Cheikh Ibra de Yàlla ci jëmmi boppam moo ma xamal moom mbiram, moo ne ma Jibril waa daan ma wuyu ko, mu ne ma Ibra Fall mais di taalibe Sëñ Bamba, képp koo xam ne weddi nga ko, loo julli man Yàlla uma ci soxla, loo war a uma ci soxla, jëf ju baax joo jëf uma ci soxla man Yàlla.
Kon Mooy li ma leen doon sànq ne leen mooy dëgg-dëgg lislaam, ndax koo xam ne nii boo ko weddee baa nga sikki sàkk mbiram loo mën a jëf ci lislaam, Yàlla amu ci soxla, te Yàlla boo amu ci soxla la ngay jëf, la nga julli ak la nga woor ak la nga jàng Alxuraan ak la nga saraxe, day mel ni kuy taxaw di saw seero lay doon, day mel ne haba an mansuuran, day mel ni pënd buñ wasaare, du am benn solo, du am benn njariñ, du am benn maanaa. Day mel ni yéefar bi jëf lu baax, yéefar boo xam ne xolam gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, muy jëf lu mel ne lu baax, loolee muy jëf habaan mansuur rek la. Mbooleem ñi nga xam ne seeni xol dengi dengi na ci maam, dengi dengi na ci maam Cheikh Ibra, baa seeni xol weddi ko dëgg dëgg weddi, ndax Sëñ Tuubaa moom waxul sax weddi carrément, def na ko sikki sàkk mbiram, sikki sàkk bokkul ak weddi, ndax kii sikki sàkk tey dana gëm boo liggéey mu weddi, tey dana gëm boo liggéey mu weddi, ki weddi nag moom dafa weddi ci jamono yëpp, ci waxtu yëpp. Waaw, koo xam ne nag ginnaaw loo nekk nekk ci lislaam, say boo ngu julli ba julli jeex, say boo ngu julli ba penk bi weng, say boo nga jàng Alxuraan ba Alxuraan ji nuux, boo ko weddee la nga jëf ak taxaw di saw la Yàlla yemale, kooku kon mooy dëgg-dëgg lislaam nag gaa yi, kooku mooy dëgg-dëgg lislaam. Maam Cheikh Ibra mooy dëgg-dëgg yi. Am na si waay ni ma ko waxoon ci waaye daan ne mooy dëgg-dëgg diine ji ñu jàpp. Fekk loolu waaye yooyu may waay sax fi ne mënoon nañ koy tekki ay tekkin yoo xam ne bayit wu ci mën koy tekki, te da ngay xam ne teg bayit wi tekki gi ñii ñu ko tekkee làmboo na ay maanaa ci jëmmi maam Cheikh Ibra Fall ji. Waaw, ci jëmmi kon maam Cheikh Ibra Fall mooy dëgg dëgg diine. Léegi nag li leen wax sànq ne leen ak màggaayam moo ñuy tegtal màggug Sëñ Tuubaa gi, maanaam ak risaayam moom maam Cheikh Ibra moo ñuy tegtal risaayu Sëñ Tuubaa gi, ndax ba mu ñëwagul ci kër sëriñ bi, xam nga sëñ bi yéen ñëpp dégg ngeen ba mu ñëwagul ci kër sëriñ bi, sëriñ bi daan na daan daan daanañ bokk ak moom ndab. Sëñ bi nag deewul xéwlu, waaye daana sukk ci ndab ci jamono yooyu, daanañ bokk ak moom tëdd, daanañ bokk, daa nga gis sax waxtu julli wu jotee nga gis ko waaxu ci kanam jiite ko ak julli. Yooyu yëpp daanañ toog ak moom di wax, di waxe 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 waxin wu la soob, daanañ toog ak moom, moom ko baax ki, daanañ toog ak moom di yëkkati ay tànk lépp. Loolu lépp maam Cheikh Ibra moo ko indi, te loolu bu ko indi wutoon ci yoon wi, dama leen di laaj rek question boo xam ne yéen ñëpp yéen a ngi déglu. Loolee nga xam ne ni moo amoon njëkk maam Cheikh Ibra di ñëw ci yoon wi, tey jii bu ko maam Cheikh Ibra indi wutoon ci yoon wi, kon tey jii ba tey jii yoon wi lan lay nuru kon? Ndax kon yoon wi dana doon dara, ndax kon dana tere wenn yoon ba maam Cheikh Ibra ñëwagul rek la xewoon ci njëkk ci Sëñ Tuubaa. Maam tey bu ko fa maam Cheikh Ibra te bu ko fa maam Cheikh Ibra te maam Cheikh Ibra jëlee wutoon indi fa yoon wi mu indi tey yoon wi, dama ab laaj la, ndax kon dana mel nii mu mel, ndax dana agsi fii mu agsi, ndax dana saf lii mu saf, ndax kon dana leere nii mu leere? Waaw, yoon wi ñu nekk nii kon, ndax tey kon nii muy doxe kon ak nii mu mel nii ak nii mu yëngoo nii ak nii ñu ko gëmee nii, yaa ngi dégg, di ko dundee, yaa ngi dégg, di ci jariñu ci biir ak ci biti, di ci jariñu ci biir ak ci biti, ndax kon maam Cheikh bu indi wutoon taxawaay boobu ci Sëñ Tuubaa, ndax kon yoon wi dana mel nii tey?
Laaj la, waaye laaj bi li ñuy wax su'aalu tawbiix lay doon rek, laaj boo xam ne nii yow mi ko laaj xam nga ko, xam nga ne du mas a am, ñu ngi koy laaj it xam nañ ne du am. Boobu laaj la, laaj moom yéen ñi ma koy laaj xam ngeen ne moom waaw dong ci tegu mukk, du demee nii, kon du mel nii, du egsi fii. Kon maam Cheikh Ibra mooy yoon wi kon.
Kon maam Cheikh mooy yoon wi. Ginnaaw bu fi indiwutoon li mu indi, yoon wi du egg fii, duñ muccee nii, duñ amee nii, duñ gindikoo nii, duñ jëriñoo nii. Kon maam Cheikh mooy yoon wi, maam Cheikh mooy yoon wi. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne sikki sàkk nga, parce que ku weddi maam Cheikh weddi nga Yàlla, weddi yonent bi, weddi sa bopp yow. Te it ci koo sukkandiku ba tax nga weddi ko, weddi nga kooko te xamoo ko. Waaw, ndax koo sukkandiku ba tax nga weddi ko, ci melokaanu Cheikh Ibra Fall la jaaree Yàlla, baa mu jaar ci yonent bi, baa mu jaar ci sëriñ bi ba am Yàlla, baa mu am ngërëmal Yàlla. Képp ko am ngërëmal Yàlla nag laa wax, ci maanaam ci melokaan wu mu sukkandiku, ci jaamu gum sukkandiku, yaa ngi dégg, lu mu mën a sukkandiku ci melokaanu Cheikh Ibra Fall la bokk. Loolee mu sukkandiku ba am Yàlla, Cheikh Ibra Fall sukkandiku na fu ko kawe ba làq buur yoo xam ne nii nit mënut a làq ci Yàlla, nit mënut a àgg ci Yàlla, nit mënut a gindiku ci Yàlla, baa muy xam lenn ci Yàlla lu mel ne li maam Cheikh Ibra làq ci Yàlla. Kon moom mooy diine, mooy lislaam, moom maam Cheikh Ibra Fall. Moo tax Baay Faal yi ñuy dëgg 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 jullit jullit jullit. Maam xam nga boo ko waxee ne dana xorom, waaye lu wér la, ndax am na ci taxawaay boo xam ne mooy xissa boo xam ne diggante maam Cheikh Anta la woon ak maam Cheikh Ibra. Loolu ci ngay xamee ne kon ndekete Baay Faal yi ñuy dëgg dëgg jullit. Ndax loolu nam demee woon mooy maam Cheikh Anta dafa am kër gum tabaxoon tudde ko Paris, ne kër gi maam Cheikh Ibra dong moom a ci doy, moom laa bëgg mu léemal ma ko, ndax Cheikh Ibra Fall kat lépp lu mu léemu loola dana ñëw. Te loolu moom mooy li wér, mooy li am. Ndax fi ne Baay Faal yi xam ngeen ne ñooy nit ñu gën a dëgër dëgër, maanaam ci jëmmi doomu aadama yëpp lu Yàlla bind, Baay Faal ci gën a dëgër. Parce que li nga waral mooy secret Cheikh Ibra mooy dox ci ñoom, te Cheikh Ibra Fall moo gën a dëgër, moo gën a dëgër, moo gën a dëgër, maanaam moo gën a màgg, moo gën a rëy, moo gën a yaatu, moo gën a wér moom maam Cheikh Ibra. Moo waral Baay Faal mbooli mbindee fi Yàlla yi Baay Faal ci gën a dëgër. Waaw, Baay Faal ci gën a dëgër. Cheikh xisa boobu ma leen di wax nag ci diggante maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra, pour ñu xam ne Baay Faal mooy dëgg dëgg jullit. Te it fi nit ñi ngi leen di génne ci jullit yi ngir ñàkk a jullit ñàkk a wax, te lii waxi Sëñ Cheikh Anta dafa tabax këram tudde ko Paris, ndax maam Cheikh Anta Sëñ Tuubaa daf ko waxoon na ko yow ci bànneex ak def lu la soob ci ngay àgg ci Yàlla, man nag ay nattu ak i naqar ak i coono man ci lay àgg ci Yàlla. Waaye xool Sëñ Tuubaa moo yéeme bu mën a sàkk ab jaam defal ko may gu toll noonu tey dundeb safaanam. Moo tax Sëñ Tuubaa rek ay kenn. Waaw, maam Sëñ Tuubaa safaanu maam Cheikh Anta la. Waaw, maanaam safaanu maam Cheikh Anta la. Waaw, léegi kër gi ba ko maam Cheikh Anta jëndee tudde ko Paris, daan na kër gi maam Cheikh Ibra Fall rek ma koy léemul. Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou moo ko nettali wax ne kër googu ba ko maam Cheikh Ibra di léemu jil maam Cheikh Anta ñoo ànd, ndax man mii la maam Cheikh Anta gis woo ma, mu ñëw mu dugal, mënu ma dugal nii sama oto bi, fekk maam Cheikh Anta mu ngi yor oto bu rafet, dina col col gu rafet, nee na taaru doon jëmm joo xam jëmm ju melokaan wu yéemu dëgër woo xam koo gis bëgg maam Cheikh Anta. Loolu Sëñ Tuubaa defoon na ko ci moom. Waaw, moom noobalu lislaam noonu ko sëñ Cheikh Moussa Ka mu baax ma di waxee. Ba mu gisee Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou moom nag nga xam ne mooy doomi Cheikh Jibril Sougou, ne ko dugal nii sama oto, mu dugg ci oto bi, nee na mu dox ab diir rek, nee na mu gis mbooloo maam Cheikh Fall nag fokk ma sa gis mbooloo mooy ànd ak moom di sikkar ci ginnaawam di tudd Yàlla baatu la ilaha illallah, yoral ko parasol, mu ne ci biir parasol bi muy dox. Nee na mu gis mbooloo mi di tudd Yàlla, nee na maam Cheikh Ibra ne ci kanamam, nee na see maam Cheikh Anta daan kee daa mel ne mooy Cheikh Ibra Fall la, mu ne ko waaw kee da maam Cheikh, mu ne ko demal woon, ma ne ko maam Cheikh Anta la soxla. Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou nee na ma wàcc dem fekk maam Cheikh fa mu nekk, ma woo ko ne ko kaay wuy maam Cheikh Anta ma ngi sa oto bee. Nee na mu lem lu parasol bi moom Cheikh Fall ca baax gaag woyof ga ak tedd ga ak nara dimbale jàmm ñëpp, lem lu parasol ba summi dàll bot yim soloon, dox ba egg ci maam Cheikh Anta am lu mu génn ci jibaam àgg suuf nuyu ko maam Cheikh Fall rek a mat. Loolu léegi du mën a jeex na waaye doy na war, du mën a jeex na waaye doy na war. Te xam na ne day koo xam ne ni ak àgg ci Yàlla moo la taxa ñàkk war ma, koo xam ne waroo xotti war maam, xanaa sax àgg moom melul ne àggu maam Cheikh. Waaw, te seenoo maam Cheikh bokki borom Tuubaa yi ni mu leen defoon, doomi borom Tuubaa yi ni mu leen defoon, ba ci ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp ay war ma ak lam leen jàngaloon, xanaa du leen ko jàngal bañ mokkal ko ba noppi mu leen muy wëlbatiku di leen wan leneen, te ñëpp moo leen jàngalu taalibe. Moo tax ba mu leen ko jàngalee ban miin taalibe ga di ko doxee Jamono ju nekk da leen di xam, da leen di wan melokaan wu leen di xamal ne man mi leen jàngaloon taalibe gi ba tey maa leen ko gën a xam, maa leen ko gën a am, maa leen ko gën a miin. Léegi maam Cheikh Ibra ba ko Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou wooyee, mu ñëw nuyu maam Cheikh Anta moom nuyoo bu yéeme boobu, làmb ji ba àgg suuf siyaar ko. Mu ne ko man kat Cheikh maam Cheikh Anta ne ko man kat dama am kër gu ma jëndoon tudde ko pare ne yow mi yaa ma koy lémul. Ne ko bismillah. Daal Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou ne keroog maam Cheikh Ibra Fall ba ko maam Cheikh Anta waxee duggal ci oto bi, nee na place ba nga ko bàyyi lu nangu caa toog, neen ci diggante xar-xari oto bi la toog. Boo duggee ci biir oto bi noonu diggante yooyu nañu bàyyi nga xam ne am du sax toog waaye doomu aadama ngir ba ngir war ma ngir sëñ Tuubaa mi xool rek, nga xam ne moom ñëkkutu gis sëñ Tuubaa ci kenn. Te fi ne xamuñ ne ku àgg ci Yàlla noonu lay mel. Fi ne ku àgg ci Yàlla fi ne loo gisati fi ne li fi sëñ Muntaxa waxoon ne li fi sëñ Muntaxa waxoon ne képp ki gis ayib bi doomu aadama maam matagul doonagul dëgg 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 taalibe ba gënal sëriñ bi. Fi ne ba defee ne sëñ mun fekk loolu wax arif la, maam ñi àgg ci Yàlla seeni wax day jur yi wax. Loolu waxi ku àgg ci Yàlla mooy waxe noonu. Maanaam ndekete kon ku dem ba nga xam ne nii looy gis, ndax fi ne egg ci Yàlla da ngay defee da ngay dem ba àgg sës ci moom, say tànk di laalanteeg jëmmam ja, bala sa bët say bët di gis jëmmam ja, déedéet, deesul àgge noonu ci Yàlla. Yàlla ci yëg ak loo gis gis ci Yàlla ci la ñuy àggee ci Yàlla. Maam Cheikh Ibra nag noonu la meloon ci Sëñ Tuubaa, daa àggoon ci biiram toll Sëñ Tuubaa foo xam ne ku mu gis gis ci moom Sëñ Tuubaa, ku mu dégg dégg ca Sëñ Tuubaa, lu mu wax wax ca wax ja du génn Sëñ Tuubaa. Loolu mooy àgg. Ba mu nuyoo noonu maam Cheikh Anta nag, ba mu duggee ci biir oto ba, ba mu eggee moom maam Cheikh daa egg ba dugg ci kër ga rek kàbbar julli ñaari rakka. Keroog ñaari rakka la liimaloo maam Cheikh Anta këram googu, ñaari rakka la ko liimalee, ñaari rakka yu yàgg. Maam Cheikh Anta it egg soonu ci matlaam, soonu ci ngeganaayam. Ba fi Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou jugee egg ci ku baax ki wax ko foo demoon, mu ne ko maam Cheikh Anta kat moom yónnoon ci maam Cheikh Ibra ne dangaa bëgg mu limul ko këram ñu àndaale te mu ne mën nañ ci demaale. Wañ demee nag mu ne ma ana kon ba nga eggee noo def ak ba mu eggee ci kër gi noo def ak sama ñaari cheikh ya, maam Cheikh Ibra ak maam Cheikh Anta. Mu ne ko ah maam Cheikh Ibra kat ba mu ñëwee ci kër gi daa dugg rek kàbbar julli ñaari rakka. Sëñ Tuubaa ne ko jullit xàq na ngi noonu, seenoo seen nga Sëñ Tuubaa mi moom jullit ñi, moom lislaam ji, moom diine ji, moom Alxuraan ji, moom lépp Yàlla di Yàlla di sekk bi Yàlla, moo ne Cheikh Ibra Fall jullit xàqan la. Moo tax man leen kon Baye Fall mooy dëgg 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 jullit. Loolu la keroog loolu Sëñ Tuubaa seere Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou, Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou moom Cheikh Jibril Sougou moo nga nettali daane Sëñ Tuubaa keroog def na Ibra Fall jullit xàqan la. Daane ko ana maam Cheikh Anta nag nan la def? Mu ne ko moom kat ba mu eggee daa suunu ci ngeganaay moom ci matlaam. Mu ne ko murid saadix a ngi noonu, seenoo Sëñ Tuubaa, seenoo Sëñ Tuubaa. Ndekete kon dëgg jamono ju nekk wax ju nekk daa am barab bu tax nga war koo wax, ak ku tax nga war koo wax, ak tax nga war koo wax, ak ñu tax nga war koo wax. Ndax ak murid saadix ci maam Cheikh lañ ko xamee, ndax kuy saadix moo def ak saadix. Waaye seenoo keroog la Sëñ Tuubaa wax, daf ne maam Cheikh Anta murid saadix la, ne Cheikh Ibra Fall maanaam jullit ku ak dëgg nag mooy mel ne maam Cheikh.
wax na leen
Maam Cheikh Ibra Fall mooy teg ci lu mboolem ñi àgg ci Yàlla. Ndax li may wax sànq ne Yàlla di àgg ci moom noonu ay di ko gis ak yaa ngi dégg di ko dégg ak gisataloog moom ak déedéet, ci yëg-yëg ak loo te yëg-yëg boobu sax mooy loo yëgati muy Yàlla, loo gisati muy Yàlla. Foofu la Cheikh Ibra Fall tolloon ci Sëñ Tuubaa. Te Alxuraan dafa wax ne laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara. Maanaam Yàlla doonul koo xam ne nii bët da koy gis, maanaam bët da koy gis. Yaa ngi dégg, laa tudrikuhul absaar, déedéet bët du ko gis de, waaye nag wa huwa yudrikul absaara. Waaye nag lépp lu bët di gis, lu jiitu loolee bët di ko gis, nekk googu mu nekk Yàlla dafa nekk ba noppi nekkal loolu. Wa huwa latiful xabiir, moom sunu borom. Nga xam ne kon mbooleem jaam ñëpp ñëpp dañ ne kumpa ci ñoom, bam dañuy kumpa ci ñoom ba noppi it di gis seen lépp, teewul mi ngi doxal ak ñeewante ci ñoom moom sunu borom. Kon maam Cheikh maanaam moom da doon def lu mu gis-gis ci Sëñ Tuubaa, maanaam lu mu gis gis ci Sëñ Tuubaa, lu mu wax du génn Sëñ Tuubaa, du génn jàngale, maam di jàngale Sëñ Tuubaa aji màgg ji ak màgg moom maam Cheikh. Lu mu dégg it du génn mukk dégg ci dégg Sëñ Tuubaa dégg goo xam ne nii, ndax bari na xista yoo xam ne nii maanaam moom buñ la ko nettali ci maam Cheikh ni mu dégg Sëñ Tuubaa rek, nga xam ne bu sëñ bi waxee na mu koy déggee ak bu déggee ku wax ci Sëñ Tuubaa na muy déggee rek, nga xam ne kon moo gën a xam ñëpp Sëñ Tuubaa, gën a dégg ñëpp Sëñ Tuubaa.
Foofu nag la ci rawante fi ne aarifuna billahi ñi ñu raw ci Yàlla, ñi ngi leen ëppale loolu ak dégg akub gis lañ leen ëppale ci Yàlla. Waaw, maam Cheikh Ibrahima yi tax mu gétti ñëpp ci Sëñ Tuubaa, dafa gën a xam ñëpp Sëñ Tuubaa, gën a digg ñëpp Sëñ Tuubaa, gën a bëgg ñëpp Sëñ Tuubaa, gën a gëm ñëpp Sëñ Tuubaa. Moo waral muy tegtalekat bu mag bi, di jàngalekat bu mag bi. Waaw, maanaam moom mooy balaasu lislaam bi nga xam ne nii képp kuñ ci teg fekk yow dafa woon ak moom nen, sa boobu deful ak yow nen. Képp koo xam moom ci la ñuy nattee nit Yàlla yi, ci la ñuy nattee nit ñi, ci la ñuy nattee ñu baax ñi. Képp koo xam ne xool nañ la sa mbir méngoo wut ak mbirum maam Cheikh Ibra Fall, nga am dara ci Yàlla baa nga mucc dana jafe. Loolu moom mooy li am, mooy li wér ci ku ko xam ak ci ku ko xamul, ci ku ko gëm ak ci ku ko gëmul. Léegi nag jàngal na Sëñ Tuubaa bañ mën a jëriñu ci moom. Daanaka waxtaan ci bari na leen weesuwul ñëw ci lislaam, ki mu yaakaar di doxal lislaam moom Sëñ Tuubaa, mu bàyyi fa ka mu yaakaar moom Sëñ Tuubaa mi mu yaakaar laa la wax rek, ci nga xam ne maam Cheikh batterie bi daa mi ngi am ngànt. Waaw, kon de xanaa kon batterie bi ñu kii ko tuuti kon rek, ndax fi nii daa mel ni di mi ngi ànd ngànt bu baax a baax a baax. Waaw, xaaral ma dugg ci biir sarse. Kon gaa yi maa ngi leen di jégalu bu baax, damaa génnoon nekkoon ci kër Sëñ Abdou Karim Touré bu magga, ndax fan yi sama benn rakk doomu baay moo wàcce liggéey boori Guinée la wàcce liggéey, ñu war koo indi nag ñëwagul, ma war bi set ma dem ci kër ga foofu noonu ba xew-xew bi jàll. Te sama batterie bi dafa am ngànt, jeex nii, jeex na, sañaale ne ay yoon ba war a jeex nii. Maa ngi nii jëm sëkk sama kër nag di ñibbi. Foofu ma yeggee mën na may sarte di waxtaan, bu fekkee day dox ci temps li ngeen waxtaan kon mën nañoo ñaanalente ba léegi. Bu fekkee nag xel amul temps nag moom, bu ma egg maa ngi nii ci tàcc di dem, bu ma eggee wala fal yaag yëpp ci la nekk, ñu mën a continuer waxtaan wi. Waaw, boobaa sax wala fal yi bayru ci bay léeg-léeg yenn bayit yi dinaa mën a indi maanaa yi. Waaw, loolu rek la. Waaw, fee ma jógee nii mu ko xam nga am na chargeur bi xam ne mën ngay chargé di wax, waaye fee amul loolu. Chargeur bi daa ne ci kaw, bu dee sama néeg na moom chargeur bi waaw moom loolu am na fa moom. Maa ngi nii di dem ca daara ja. Kon bu fekkee loolu dana laaj mën a taaxiroo ñu taaxiroo, bu fekkee du ko laaj it kon dañuy ñaan ba ëllëg rek. Waaw, ndax moom lu doy moom loo ci am rek, waaw, ci kuy doylu mën na koo daal di doyloo.